Dugal leen, dugal leen, dugal leen Diaw 2 ak ordinateur. Waa xaaral, di leen koy indil. Tafa Diallo, waykatu micro, waykat yi, jaajëf. Waaw, waaw, ordinateur, Diaw 2, maa ngi lay nuyu, ordinateur.
Mbaye, fay naa la bu baax a baax.
Ma bàyyi la nga nuyu waa àdduna.
Waaw, maa ngi nuyu plateau bi, di nuyu promoteur bi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu mbëri aussi, di nuyu sama supporters yëpp, di nuyu Sénégal, bàyyi ma kenn, rawatina nag sama grand yi nga xamante ne ñoo may jàppale si lépp lu ma nekk. Di nuyu sama waa dëkk Ñaaxar ak li ko wër yëpp, di nuyu réseau de Fatick, réseau de Kaolack, di nuyu réseau yi nekk ci Sénégal yëpp.
Macha Allah. Aha, Diaw.
Oui, Mor Mbaye, maa ngi lay ziar.
Maa lay bëggee.
Oui, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yeesu Christa, sant Maman Marie, sant Maman Marie, sant Maman Marie. Mor Mbaye, dama am nattu, nattu dafa dal sama kaw. Xam nga rek, waaw, sa ñaar ñoo xam ne dañoo jege woon ci man. Sama mag bi ma bokkoon ndey ak baay génn ci àdduna, ak ki may doon xëpp gàllaaj, ñoom ñaar ñëpp ñu génnandoo benn jour. Waaw, ma leen ñaanal fu ñu nekk gënal leen fi ñu jógee. Voilà, di ñaanal sama papa fu mu nekk gënal ko fu mu nekk.
Macha Allah.
Fu mu jógee. Voilà, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér. Voilà, di ñaanal sama papa mi nga xam ne moom lañ fi desee, seetaan nañu benn yoon. Muy sama papa Prosper. Waaw, di bëggee ñu ma fi àndal, muy Mame Biram ak Soos ak mafia bii nii, di ñaanal Fils de Balla ndam. Voilà, di leen bëggee ak mafia yoo xam ne ñu ngi ci biti, dañ leen téye ci biti. Ku ci mel ni sama grand booba, ay ñoom sama grand luy, ñoom Serge, ñoom Ablaye, gars yëpp maa ngi leen di bëggee.
Wuy ma, wuy ma.
Voilà.
Pare na de.
Waaw, du nuyu sama adversaire.
Eh mère, yaay léegi la xam nga séeréer yaay, xam nga séeréer, xam nga séeréer yaay ma toog.
Waaw, du nuyu sama adversaire.
Xam nga ni pare na daa mer, dégg nga li faral du wax si moom.
Waaw, moom bu meree, bu ñëwee dafay gën a fekk fi gën a pire rek.
Waaw, Modou Mbaye, comme maa ngi koy jaale mbokkam ñi nga xamante ne ñoo wàññeeku, Yàlla xaar leen.
Macha Allah.
Bu baax a baax. Waaw, affaire moom jafewul quoi.
Loo demoon wuti Maroc?
Waaw, dama demoon yokk sama xam-xam, yokk jàng, xam nga.
Combat bi nga jógee, jàng nga ci?
Waaw, bu baax a baax a baax.
Xam nga li nga ci war a yokk?
Waaw, bu baax a baax.
Ah, dinañ ko gis ci combat bi.
Incha Allah taala.
Ah.
Bàyyi dara waaye.
Ah, bu ñëwal.
Comme ma lay wax rek, man moom saa su ne damay bëgg combat bu dëgër quoi. Yàlla xam na ne combat poids lourd laa bëggoon sax.
Ah.
Waaw, poids lourd.
Waaw, Modou Mbaye moom bu waxee combat poids lourd la bëgg, te xam ne man moom xamante ne gaa nag mosu ñoo laale, gaa mosu ñoo laale, mais daje nañ ci àll bi, daje nañ fu ne. Mën naa ne daje naa ñu ko ëpp doole, ñu ko gën a nekk ci kuy dem bay bëre Ibou Ndiaye. Kon nekk moom tey nekkul moom te bu taxee ne ay luur lay wër. Non, ay wax.
Ki jaaxalu la.
Non, champion la, champion la ci biir champion yi, dama koy nangul, mais na xam ne xale lay dajal, champion lay dajal.
Waaw, kon day gën a neex rek. Jàpp naa ne kon suñu combat bi moo war a gën a neex ci journée bi. Waaw.
Day gaaw.
Waaw, loolu laa gëm quoi.
Dina am xeex.
Lépp lay am, incha Allah.
Waaw, moom bu waxee ne de moom lu mu su mu nekk nii, lu mu wootee ci làmb ji, muy côté bëre bi di côté xeex bi, lépp fu mu mëcc ma fekk si ko, parce que lu ñuy naan lépp maa koy def boobaa daal. Arbitre bu ne prip, dinaa ñëw comme ni ma doon ñëwee, vite fait lañ ma xamee, bien fait, te incha Allah loolay continuer.
Modou Mbaye, waaw, affaire moom wax bi yomb na quoi. Waaye moom ku jàkkaarloo moom di nga xam ne borikat nga jàkkaarloo. Waaw, loolu moom dama koy wax mu teel koo xam.
Modou tey lu mu nekk champion, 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 te Yàlla def boole ko ak Diaw de tey peut-être nag ñàkk gëstu samay mbir.
Yow champion moo tax mu dajeeg moom.
Voilà, ñàkk gëstu samay mbir mën na ko jaaxal. Dama koy xamal ne rek lutte simple ak lutte frappe bokkul. Tey bu nekkoon ci cadre lamb rek, mën a moom du lamb, lamb boolewuñu. Bien sûr, mais peut-être nag comme ni ñuy naan champion, champion koy daan, dama koy nangu champion, mais na xam ne champion koy daan.
Non, lambu Sénégal moom yaakaar naa moom lambu Sénégal amul benn lamb bu ma raw quoi. Amul benn mbër bu ma raw quoi. Parce que Sénégal def naa fi lu ne. Lamb moom lamb.
Modou moom day nangu, il faut mu nangul ma. Non, il faut mu nangul ma.
Mais yow kii raw ko ci kii.
Xam nga tey man tey boo ko nangulee, boo ko nangulee.
Non, wedduma sa ndaanaan, parce que boo nekkuloon ndaanaan, yaa ngi comprendre. Yow li nga wax si làmb ji daf ma neex quoi, parce que comme nee na moom bërekat la.
Waaw.
Te man bëre laay, voilà, c'est ça.
Waaw, moom nga si bëgg.
Waaw, mooy sama affaire.
Non, bu mu focaliser ci bëre bi de.
Ñu focalisé wu ci bëre bi parce que lamb dóor lañu wax. Ñun lu ñuy yóbbu ñun ñoo ko xam. Kenn du dem guerre di waxe say at. Waaw, fu mu ñu woo nag ñu demee ko ci
Mor Mbaye. Yàlla xam na ne aw ma sax temps di nekk fii di ci débat quoi. Voilà, le premier ah.
Ah.
Yàggatul.
Waaw.
Incha Allah taala.
Woote.
Bon, maa ngi nuyu ñëpp nag, di xoya o fogole seereer, simna fog seereer fop, région de Fatick, région de Kaolack, wa sen xoya je wa caate ke na jeeri fe, caate ke na le wasimo leŋ, képp oxu refna seereer rek, mi Modou Faye maxey xoyang no combat es. Voilà, le 1er février, wasimo leŋ. Wene ñoowa njom simple, njom fop wasimo leŋ, maxey xoya fop da ngara a ndamtamo. Xoya bon Niakhar fo ke widuna fop, ngayoxem caate ke ndefna mene Diakhao, Diohine bo Diouroup, wasim saate fa leŋ, maxey xoya fop da ngara a ndamtam no combat fe quoi. Jaajëf.
Jaajëf.
Waaw, au passage may félicité waale Dugar, Dugar di ko félicité. Di Waaw, moo daan, waaw.
Dugar moo daan.
Di encouragé Adama Ngom, di ko naan le meilleur reste à venir. Waaw, boole ci nag di nuyu sama coach Mbaye Fall, waaw, ak coach Ndour, rawatina sama grand Lamine Golo, ma koy bëggee au passage. Waaw, di woo mafia Kër Massar bi yëpp, waa Suuf Montagne ak waa ASC Jibo bi, rawatina waa ASC Mongo Moo bi ak Pas Pas bi. Waaw, rawatina sama secteur 54 ASC jàppo, 54 ASC yëpp Guédiawaye. Waaw, rawatina sama ASC jàppo Sam, di encouragé Guédiawaye FC, di leen encouragé, le meilleur reste à venir. Voilà, rawatina nag di woo ñi ma doon jàppale ci combat bi, ku ci mel ni samay kilifa, ku ci mel ni Pambeng, rawatina Pa Madou Soum, rawatina grand sama tons élite Bikon, ak ñoo xam ne grand Tafa, ñoom Pa Mbeng, gars yëpp di leen woo ci combat bi comme noonu ñu doon waajalee combat bi, ñu jug si xam ne seen doom moo soxla. Waaw, di woo nag.
Doy na, doy na, doy na.
Non.
Kii li mu wax bariwul.
Champion la, champion la, moo tax doo gis lu mu wax bëriwul. Mais xam nga tey di ci woo ñoo xam ne dañoo yàgg a jàpp samay combat, ku ci mel ni sama grand Omar Junior, ma koy jaale yaayam, suñu yaay Fadiagne, rawatina sama professeur Bamba Kane, di nga naan nañ ñu jàppale ci ticket, rawatina suñu maire Ahmed Aïdara, ñu jàppale ñu si ticket bu baax a baax, rawatina sama dëkk Guinée Bissau, fu ci mel ni Këlëkis, Boo Timas, kati ci sama dëkku yaay, rawatina.
Doy na waa jàpp.
Non, Mor na ñi may ñi nga xamante ñiy jàppale ci combat bi. Tey bu ñu demee ba am doole rek ñoom la. Voilà, sama famille ba cus, rawatina sama soxna ba ma koy nuyu au passage, di nuyu sama jigéen Titi la Lion, borom Italie. Voilà, di woo waa Guinée Bissau, maa ngi leen woo ci bi, sama grand Ernest ak ñoom Zo. Waaw, ñoom Zo, sama Zo, sama grand Zo, ma leen woo ci bis bi.
Merci.
Voilà.
Eh, ordinateur.
Bon, maa ngi woo waa Pikine nag, di nuyu sama waa écurie, école de Boy Niang, di nuyu kilifa yi fa nekk yëpp. Waaw, maa ngi woo waa Mbao aussi, waa Fleur.
Mafia bi ñoom Baye Ndiaye, maa ngi leen di woo ci affaire bi. Baye Ndiaye ak gars yi. Baye Ndiaye, Baye Ndiaye.
C'est bon, Waa Bambilor, waaw, bàyyi kii wax, bàyyi nga def.
Maa ngi woo waa Bambilor.
Non, champion la, ñaari champion ñoo.
Di nuyu nag sama garaaw bu baax a baax, Thiaré.
Dama bëgg Baye Ndiaye.
Xaaral, mi ngi wax, xaaral mu wax ba pare.
Sonn si man, di ko jaajëfal bu baax a baax, di nuyu sama gars yi, ñoom Ibrahima Diouf, ñoom Issa, Ibrahima Ngom, gars yi may àndal, ñoom Lamine, Boucar, Pape Latir, Assane.
Jaajëf.
Bàyyi ma kenn, ah, ñu bañ jaay bàyyi.
Eh, ñaari
Di nuyu sama turandoo au passage, Père Diaw. Di nuyu sama yaay mère Debo.
Waaw.
Baye Ndiaye, li ma koy wax rek, dama am Baye Ndiaye numéro 2.
Waaw, muy
Li ñuy naan def lu baax muy lépp. Famille Baye Ala Ndiaye, maa leen di woo ci combat bi, mais dama am Baye Ndiaye numéro 2 boo xam ni roy ci yow lu baax moo tax muy def lu baax.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi koy moom xam na boppam.
Jaajëf ordinateur, jaajëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Day dem ci combat bi ci topp, Tony Junior la koy bëre ak Tyson 2. Ñu dem. Aja Tony ñëwal, Tyson 2. Dañuy coow, dañuy coow.